أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Sunu mbokk téléspectateurs yi, sunu rendez-vous àllarba bi egsi na, nuy waxtaan ak yéen ci togg jëf bi nga xam ne Yàlla daf ko togg jëf nit ku ñuul, te particulièrement ci dëkk bii nu nekk muy Sénégal. Ma waxoon ni tey moom damay commencer ci tarixa yi, fanu départ ba fi nu toll ak lan lañu war a def. Mu am loo xam ni dama ko fàttee wax, moo tax ma ne Laayeen yi ñaari émission la ñuy def, bii ak ba bi ci tegu, parce que xam naa ni li ma bëgg a wax yépp ci ñaari émission lay mat. Nu koy sante nag Yàlla mi nga xam ne moo nu jox tal gi, jox nu man-man gi, tegal nu moyen yi, tàggat nit ñi nu nuy déglu. Di julli ci sunu yonent bi nga xam ni ci moom rekk lay Yàlla y jëfe, moom lay xool, moom lay fee. Loolu bu mu paasee, may wëlbatiku nag di départ ci sama émission bi, di ko déjee Laayeen yi ak Lébu yi. Ci biir Lébu yi nag fàttewuma waa Ndóoyeen, ndax sama jabara fa nekk muy Ndey Faatu Ndóoy, ak sama doom yi nga xam ne moom la yore, muy ñoom Maam Awaak, Tabook, Maam Aytaak, Mohamed ak Karim. Ñooñu samay doom lanu, ndax mag seen maama ma yar, seen baay laa bokkal lal sama àddina yépp, célibataire. Di ko di def it ni ci Lébu yi Sëriñ Ndakaaru ak Njaga Sàmb ak ñooñu ñépp nga xam ni ci sama jeunesse nu ngi daan ànd wala nu xamante xam bu ratax a ratax. Loolu bu mu paasee, nuy wax ni tey la àllarba 1er mars 2007, et que émission yi nga xam ni moom laay def, nit ñi bëgg ci intervenir, téléphone yaa ngi. Képp koo xam ne da nga ma bëgg a jot, téléphone yaa ngi, adresse mail baa ngi. Tey la ñuy def sunu 34 émission. Émission tey bi nag dama bëggoon a attaquer directement ci tarixa yi, wante dafa am loo xam ne dama ko fàtte, mooy li nu bokk ñun ñépp, nu bëgg ko waxtaane. Ndax dama ni Sénégal gii fii nu nekk, dafa tarixa yi, boo fekkee ni da nga xool di dégg seeni wax, ñeenti jàngat nga ciy jàngat. Waxi ku dof. Ku dof mooy ki nga xam ni jàngul, jéemu la jàng, dégg na nit ñiy wax, mu bëgg a wax fent waxi boppam. Kooku moom dof la, li muy wax yépp jamono daf koy tegg ji. Ki ci des mooy waxi ignorant, mooy ki nga xam ni jàng na, waaye li mu jàng xamu ci dara. Ba pare mu bëgg na wëlbatiku di wane xam-xam.
Ak ki nga xam ne waxi inconscient mooy ki jàng ba pare waaye settantalul jàngam, li mu jàng ba nga xam ne li muy wax amul benn cohérence ak li nga xam ne moom la nu tracé nu war ci dow, ak ki xam. Waaye ki xam ci période bii nga xam ni Afrique yépp dañuy nelaw, mooy ñi sukkandiku ci livre bi, ci téere Yàlla bi, xool ñi nga xam ne jaamu nañu Yàlla ba Yàlla yenkewal leen xam-xam, nu bind ay livre, nu toog ci livre yooyu wax. Ñeenti façon yi rek a fi am. Te nu bëgg a wax ni dafa am loo xam ne ñoo ko bokk ñun ñépp ci Sénégal. Du pour murit bi, du pour laayeen bi, du pour xaadir bi, du pour catholique bi, du pour kenn. Képp koo xam ne Yàlla mu ngi la bind ci forme bii nu yore rek, noo ko bokk. Li nu bokk nag, il faut que ñépp xam lan la d'abord pour nu bañ a réeroo. Li nu bokk mooy Muhammad bi, sunu forme bii, bopp, dënn, biir, tànk, muy Muhammad bii. Nu ne la Muhammad bii mooy point commun tous les humains. Képp koo xam ne mu ngi dund, nekk nit, Yàlla tàggal na rek, ñoo ko bokk. Mooy ñeenti forme yi: bopp, dënn, biir, tànk. Bokk bii nu bokk mooy tax xam-xam ak logique mooy war a tax ba nga xam ne booy wax da nga ciy mayaale ñi nga xam ne même bu nu nekkul ci biir li nga nekk sax, nga mayaale leen xel, parce que togg jëf bi Yàlla, képp koo xam ne mu ngi dox ci kaw suuf rek, togg na la jëf. Nu ne la exemple bii nga xam ne moom la ñuy wax ni ñépp a ko bokk, mandarga bi nga xam ne islam daf ko indi mooy Màkka. Boo demee aji Màkka, dootoo xàmmee kenn, ñéppay solandoo même chose. Doo xàmmee ku am keek ku ñàkk ki, ku ñuul keek ku weex ki, sëriñ beeg taalibe bi, dootoo ci xàmmee kenn. Da ngay gis ni boo donc ni Yàlla matalee, ni mu yemalee nit ñépp, mandarga bi nga xam ne moom lañ ko mandarga, nee naa la mooy Màkka, aji Màkka. Ci biir nit kii Yàlla def fi fii xel, fii ruu, fii matière. Nu ne la ñetti yii mooy ñetti réalité yi nga xam ne dañ leen a war a boole. Buñ leen boolewul, dangay dox rek waaye matale woo. Nu ni matière boobu, ñetti matière yii, exemple de conservation de fan ko conserver, toujours da ngay dem Màkka. Nu la Màkka benn yonent rek lañu xam buñ fa suul, mooy ka ko samp, mooy doomi Ajara ji, nu tudde ko Ismaila. Nu ne la boo jëlee Ismaila, mu jox la 452, jox la ummatu waahidatu naas, mooy la communauté unique de tous les hommes. Donc da ngay gis ni li ma doon wax léegi moo boo demee Màkka, mandarga be mooy Ismaila. Ismaila boobu rek la ñuy wax ni moom lañ fa suul Ismaila, parce que Màkka boo ko jëlee compter ko da Màkkatun, Màkkatun, mu jox la 65, jox la dunya. Kon adduna bi, dunya, adduna bii nga xam ne dañ ci nekk, dan la ni lii kii mooy màndarga bi, mooy yëpp ci la lu war a sis yëpp. Képp ku bëgg a boole àddina bi, ñu àndandoo ñun ñëpp liggéey liggéey bi nga xam ne Yàlla daf ñu ko defal ñu doomi aadama yëpp, fii nga koy sëf ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañuy wax, damay bëgg a wax luy Muhammad ak kuy Muhammad. Luy Muhammad, nu ne la mooy miim adam dellu miim deel.
Ma jox leen tey benn dimension boo xam ni waxaguma ko fi ba léegi. Mooy boo nee da ngay jël léegi dimension numérique bi direct, nga ne miim mu jox la 40, 40, nga ne arbauna mu jox la 329, nga ne haa mu jox la 8, nga ne samaniyatun 8 mu jox la 606, nga ne miim muy 40, nga ne arbauna muy 329, nga jël daal muy 4, nga ne arbaatun muy 278, nga def somme bii mu jox la 1548, jox la zaatul xudus. Kon dan la ni fa Yàlla defar cet la ko ëmb yépp mooy Muhammad bi rek. Kon lépp looy def te sësoo ko ci lii, bu yàggee rek mu sooxe. Waaye nu ne kuy Muhammad, lii mooy luy Muhammad, nu ne la mooy zaati xudus, l'origine de la sainteté. Képp koo xam ne da nga bëgg a donc set, setu biir ba Yàlla mën la nangul, dama ni la fii la la binde te lii ngay liggéey. Waaye koy Muhammad, nu ne la mooy Ibn Abdallah, naar ba nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci giiru Quraysh. Waaye ba mu ko wàccee, damay wax ni c'est celui chez qui on a effectué le rassemblement des sept réalités et excite la conscience pendant une période de 23 ans. Nu ne la kon li nuy boole yépp muy l'origine de la sainteté bii di Muhammad, di miim Adam dellu miim del bi, ak ñett yi nu war a rassembler muy naasuut bi, boo leen boolee muy juróom-ñaar yi nga xam ni moom la ko Yàlla wax ni wa atayna sab'an min masaani, juróom-ñaar yooyu nga xam ni moom lañ ko jox, lanu boole rassemblement bu cohérent boo xam ni dafa bu nooy wëlbatiku xuñ xelam mu xelam mu xàmmee li mu yore, mu doog moom 23 at, wàcceel nu alxaan, Yàlla ne fàtteetu ba ci dara. Kooku mooy Muhammad. Donc luy Muhammad ak kuy Muhammad dégg nañ ko. Mu des maintenant nan lan ko defee. Xam nga mas naa leen aaya bi jàng nañ ko fi: huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamia summa stawa ila samaa'i wa safewna sab'an samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. Ma waxoon leen ni leen boo jëlee huwa allazi xalaqa lakum, mooy ki nga xam ne moo leen bind yéen ñëpp, mu jox la 1572. Nga jël fa saweexu naa sapan samawaati, mu arrangé ko juróom-ñaari asamaan, mu jàppaat même chose. Waaye ci diggante bi astawa ila samaay, mu dem ca asamaan ba, kooku moo lay jox azzaati. Kon da ngay gis ni zaati bi toujours dafay ñëw. Al zaati mooy jàpp 11 32. Mu ne la kon nan ngay gisee yëf yi, waxtaanoon nan ko fi dano, parce que li nu bëgg, parce que il faut que nit ki xam mooy kan d'abord, na ko Yàlla bindee ak défi bi nga xam ne moom la def ci moom, mu war ko relever. Mu ne la kon juróom-ñaari ñetti couleur ya nga xam ne moo nekkoon ci kaw, ak couleur intermédiaire bi nga xam ne moom mooy environnement bi, ak ñetti couleur yi ñu génne ci ñetti yi, muy juróom-ñaari couleur. Juróom-ñaari couleur yi la ñuy màndargaale kon juróom-ñaari asamaan. Waxoon nan ni bi aadama yi wàcc ci juróom-ñaari asamaan yi, bi mu egsee rek mu nekk suuf. Kon war ngeen ko mën a dégg. Kon mu ne buy wàcc fii, couleur bi day changer, parce que boo jógee ci kaw di wàcc, étape bu nekk couleur bi day changer. Mais booy daw à l'horizontale, couleur bi du changer, nuance bi mooy changer. Boo déparé mu nekk jaune, boo dawee nga jëm al kii al kii ci sa ndeyjoor, dafay maat, dafay puur di gën a maat. Bu fekkee da nga jëm dow ci sa càmmoñ, day gën a leer. Kon couleur bi du changer fii.
Nga gis ni kon buy wàcc ci asamaan, bu ñëwee ba fii nga xam ne dootul changer, day wàccaat fii. Ma ne leen kii tubaab bi moom lay tuddee Venturi. Fii la calculer lépp loo xam ni ci jaww ji ba mu defee ñanaaw buy naaw, paramètres yépp ci instrument bu mel nii la ko natte. Nu ne la kon kii dañuy wax ni c'est un convergent, kii un divergent. Kii nekk ci diggante bi moom la ñuy wax le col. Col bi mooy jàpp, kon mooy taxaw ci taxawaayu alhamdulillahi rabbi alamina, rahmaani rahim, maliki yawmi diin. Nga gis ni ci col bi lay taxawee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayr mahdub. Kon ci fii nga xam ne moom lay séparer yëf yi, mooy fii nga xam ne vitesse bi ma leen di jox. Boo ngeen demee màggal Tuubaa wala gàmmu Tiwaawan wala ci laayeen ni, bu ngeen di génn fenn, buuxante bi da ngay gis ni kenn du dex, dañuy tëjante rek. Kon foofu vitesse bi du gaaw, mais bunt bi bu ubbeekoo rek nga gis nit ñi tas. Kon ca fa nga xam ne fa la gën a xate, foofu la ñuy calculer mbir mi. Kooku nag mooy jàpp iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga jël kooku nga calculer ko, mu jox la 1076, jox la baqiyaati saaliyaat. Kon tànk yi nga xam ne dañ koy topp, te mooy tànk yi nga xam ne moo gën yi nu war a topp, dan la ni moo taxaw fii. Kon da ngay gis ni pour nga mën a expliquer quelque part li nga xam ne alxuraan ma daf koy wax, da ngay indiwaat xam-xam. Mais xam-xam bi ngay indi, diine tàggatu ko, civilisation ko tàggat. Civilisation bi mu demee ba sori, dafa am benn waay boo xam ni liggéeyam li yëpp mu ngi ko doon liggéey ci jaww ji. Booy dem ci jaww ji, vitesse yi ngay dowe ak nan ngay def, nu tudde ko Albert Einstein. Bi mu ci liggéeyee, liggéeyee, liggéey ba sës, daf di xam-xam bu àndul ak diine laago la, dafa laago, dafa làggi. Xam-xam bu àndul ak diine dafa làggi. Waaye mu ne diine ju àndul ak xam-xam dafa gumba. Moom foofu la xam-xamam yem ca gëstu bi mu gëstu. Mais kon ñun dañuy xool nit ki nga xam ne Yàlla daf ko bind, li Yàlla bind tudde ko Muhammad ba pare. Xam nga dama leen wax ni ñeent la: bopp, dënn, biir, tànk. Waaye boo koy gëstu ba gëstu ko, ñett boo jëlee liy yax ci nit ki nga xam ne mooy fondement bi, moom laa def mu ñuul nii, ñett la, muy yaxi bopp bi, yaxi dënn bi ak colonne vertébrale bi ñëw ci yaxi tànk yi. Kon da ngay gis ni ñett yi nga xam ne moom lañ doon wax ni dañ leen a war a rassembler fii, Yàlla daf ko fi rassembler muy ñett: bopp, dënn, tànk. Waaye dafa am loo xam ne moo ko ci yokk, te li mu ci yokk dootul yax, te mën nañu wax ni mooy Yàlla ci biir nit ki, mooy ñaareelu miim bii. Parce que nit ñi bu ñuy defee miimu saani dañuy defee ni bii la, déedéet, bii la. Miim bii yàpp rekk a fi ne, mooy biir bi. Dan la nu wëlbatiku jël der muure ko yax yépp, mu nekk nii, mooy li ma def mu xonq. Kon nga gis ni Muhammad dafa am ñett, ñeent la di ñett, ñett yi nga xam ne moo taxaw ak ñeenteel bi nga xam ne bokkul ci moom, parce que lii yax la, yii yàpp la. Mais kon dafa mel ni raamu train, gis nga saxaar Bu amee bopp fii, am bopp fii, am ñaari wagon. Noonu la bii mooy bopp bi, mi mooy dënn bi, bii mooy tànk yi. Nu yokk ci wagon bii nga xam ni mooy biir bi. Nga gis ni kii buy xëcc fële la jëm, kii buy xëcc fii la jëm. Mais Yàlla ba muy defar nit, kon da ngay gis ni li nga xam ni moom la defar muy Yàlla ci moom, dafa xar biir, dafa xar bopp, def ci gémmiñ, jël biir rancantal ci digg tànk yi. Benn tuyau rekk la. Boo fekkoon ni da nga jël nga dagg nit ki ci paransam fii, nga tàllal ko 7 mètre la butit yi, nga gis ni lu dugg fii, lu xas ba dugg, pour mu génn fii rek sobe lay nekk. Kon nga gis ni nit ki sobe suy dox la, waaye sobe si nga xam ni moom lay dox ci lay Yàlla defi defi ni la ci sobe soosu ngay sete. Mais nan nga ciy sete? Parce que il faut que nit ki xam boppam. Xam boppam mooy ma ne un tuyau de 7 mètres contenant des déchets, le déchet des aliments consommés sous forme d'impureté. Kon impureté yi nit ki moo tax lu xas ba dugg ci biiram, bu génnee rek nekk sobe, bu génnee rek mu jàppiwaat. Moo xam mu génne ko ci gémmiñam, moo xam mu génne ko ci suufam. Noonu la. Kon xoolal ni mu ko defaree. Noonu la dafa jël ñaar ñaar, benn bii ak benn bii. Kii muy siège xam-xam, fii la ko defee, muy bopp ak dënn. Kii di siège xam-xam intellectuel, kii di siège xam-xam émotionnel. Te diine siège émotion bii la gën a dawee fii nu toll ci Sénégal. Émotion nag boo ko amee, xel day gàtt, parce que li woykat bi woy naan mbëggeel bu ci rangooñ tuura sago dees jeex na. Or diine bu fekkee ni danga ko dawal rek, da ngay dem ba dootoo ci am sago. Moo tax nun la ñaar yi boo leen combiné wala un beeg deux bi rek musiba am, parce que Yàlla def ni wa addee naa xaw na jëdey ni nga ñëw fii léegi mu des biir beeg tànk bi. Kon bii fi la xel mi nekk, fii fi la xol bi nekk, mais fii nga xam ne mooy biir bi day commandé moom itam tànk yi. Tànk yi it ñaar la, mooy le siège de l'action. Kon da ngay gis ni bu xam-xam amee te action amul, musiba am. Moo tax damay wax ni philosophie bi nga xam ni moo gën a taxaw ci nu koy wax ci Sénégal, nu ngi koy askale ne Cheikh Ibra Fall. Daf ne ma nga bàyyi, ma nga xaar Yàlla yowmal xiyaam ba mu feex wax bàyyi jëf, parce que jëf jaa ngi fii ci tànk yi ci nit ki. Ma leen di wax ni leen yonent yi ba nga programme bi diine ba mu commencé ci yontaale Ibrahima ba léegi mooy dinañu jëfandikoo bopp di werd, dinañ jëfandikoo dënn dina di jàng seen téere, dinañ jëfandikoo biir di jàng di woor. Waaye ñoom fii rek la ñu yemoon. Kon jëppi diine dëgg, jëpp joo xam ne mooy commandé xalaat bi, mooy commandé xam-xam bi, Seyduna Muhammad moo ko indi muy bii. Kon da ngay gis ni nit kii nga xam ni dan la ne sobe buy dow la, sobe buy dox, te mooy modèle bi nga xam ne Yàlla daf ko bind kuy dund ci kaw suuf rek doo ci échappé. Boo lekkul dee, boo lekkee ba pare li ci yaram bi soxla mooy deret ji nga xam ne moom la yóbbu, bu paree li ci des boo ko génnewul dee. Kon ma ni défi bi nga xam ne Yàlla moom bi muy bind kii ni li ma la bindee Ca bind ba sax dam ne toq ndox bu amul benn solo la ko bindee. Waaye ba mu ko bindee ba pare, tegal ko ni ko fii nu toll, yow li ma la bindee ci ngay sukkandikoo pour atteindre la ma soxla. Te yow li la bindee fii nu toll, fi nga toog yépp dara setu ci, te nga war a egg ca fi nga xam ni fa la Yàlla nekk, te foofu lu setul du fa nekk, du fa ñëw, du fa egsi. Loolu la Yàlla tegal nit. Kon mooy défi bi nga xam ne nit moom la war a doye. Ma ni le défi humain est de réussir à partir de sa condition d'impur à s'entourer d'une pureté virtuelle, et cette dernière agit sur le lecteur d'ondes vibratoires qu'est le cerveau. Comme c'est nga gis ni xel dan la ni yuuru nit, yóoru nit lecteur la. Onde yi nga xam ne moom la Yàlla di wàcce ci kaw suuf, moom lay liir. Bu ngeen ko mënula dégg, mooy boo jëlee téléphone, téléphone yépp a nuroo ci conception. Bii nag dina jar 600 000, bii di jar 5000 francs, waaye ñu nin leen bind ci biir ñoo nuroo. Lenn rek leen di dowal, puce. Boo jëlee benn puce nga dugal ko ci biy jar 5000 francs ak nga dugal ko ci biy jar 500 000 francs, résultat bi c'est la même chose. Xanaa bële kay dafa am ay ki yeneen yoo xam ne dañ ko ci yokk rek, waaye li muy liir benn la. Kon cerveau it mooy puce nit. Nit ñépp a ko yemale, parce que puce bi moo lay won, moo lay gis, xoolal, gis nga gis mur, gis lu bleu, gis lu rouge, gis lu sort, te dara neewu fi, c'est tout est virtuel. Kon nu ne la li bi mu defee mi nu mu tuddee cerveau boobu, nu ne la pour maîtriser le temps qui est la troisième dimension et l'espace qui est la quatrième dimension. Mais temps beeg espace bi yépp la dëxëñ ci nit ki. Kon nit du lu ndaw. Nit rëy na rëyaay goo xam ni Yàlla ba mu ko bindee ba pare sax dafa tagg boppam. Tabaaraka ahsanal xaaliqiin. Kon nan lañu war a mën a tooge ba egg foo xam ni nit ki ci boppam fonkatul boppam, nit ki ci boppam dootul wax sax loo xam ne moom li addinaam yépp mooy nan laay amee xaalis, nan laay nekk nu fonk ma, nan laay defe nii, nan laay defe nii. Te Yàlla ba mu koy togg jëf daf ni ko man maa nga ca kaw, yaa nekk ci suuf, waaye yaa ma fi remplacer. Boo amee une idée luy Yàlla, war nga mën a fonk sa bopp fonkaay boo xam ne am na yoo xam ne jaratu ko. Kon kooku mooy nit, nu ne la mooy Muhammad. Li Yàlla bind, mag ñi daan wax ni loolu mooy dàkkantalam, parce que nit ñi da mag ñi da ngay dégg ci yenn ñaan yi nu naan la allahumma inni as'aluka bi azimi asmaika ya Allah, waaye wa bi karimi sifatika ya Muhammad. Kon da ngay gis ni ñoom ci seen bopp mag ñi nanu dégge woon diine ji dootul Muhammad ak Allah benn la, waaye Allahu mooy turu zaati bi, Muhammad mooy sifaat bi, mooy dàkkantal bi. Kon bu fekkee ni yow da nga nekk ci kaw suuf, Yàlla ni ba ma lay bind man maa la formé ba pare dugg ci biir, wala ma ëf loo xam ne ci man la jóge dugg ci biir, war nga xam ne doo tuuti woo. Kon bu nu déggee loolu ci nit ki, kon nit warula xalaat sax maa mel nii, maa mel nii, wala njun ñoo moom lii, ñële moom na ko. Moom kay nit ki ci boppam ba ko Yàlla toggee jëf, mu bëgg a liggéey liggéey bi te mu bëgg mu àgg, nan la ko organiser la ñuy wax. Kon nan lañ ko organiser la ñuy xool. Nu ne suuf si, suuf si nga xam ne moom la ñu nekk, suuf si nga xam ne moom la ñu nekk, lanu ne la lépp loo xam ne ma ngi fi nga man ko laal Ci ñetti dimension la ko Yàlla def. Toon nga gis ni ba mu bëggee defar nit, dafa wut loo xam ne mën nañ ko laal, muy ay yax. Fii it ba nga ma bëggee defar nit àddina, dafa def loo xam ne lépp loo xam ne amul guddaay, amul gàttaay, amul dijjaay, kenn mënu ko laal fii nu toll ci sunu suuf sii nuy dunde. Kon réalité matérielle bi nga xam ne Yàlla moom la def ci nit ki, ci ñett la ko samp. Ñett yim ko samp nag, ba mu koy indi ci nit, dafa indi ku ñuul, indi ko jaune, indi ko weex. Kon la mu togg jëf nit, bu fekkee ni la mu defal ci nit ku ñuul ki ak li mu def ci nit ku jaune ki ak li mu def ci nit ku weex ki àndunu, du dem fenn. Or nu ni luy ñuul, nu ne la mooy aswadun, nu ne la mu jàpp, nu ne 311, nu ne lan la méngool, nu ne rawxaaniya. Mooy lan li ma doon wax léegi, loo xam ni kenn mënu ko gis te mu nekk, mooy lu virtuel. Man nga boo fa eggee yow man nga ko gis, waaye ñi ci des buñ fa eggul duñ ko gis. Mu toog ci sa wet ngay wax ak moom te kenn du ko dégg. Loolu nit ku ñuul mën na ko. Nit ku weex nu ne lan la, nit ku soon nu ne la mooy al absu, mooy kaso. C'est-à-dire lii nga xam ni nit ku ñuul ki mën na ko, muy moom la ñuy wax rawxaan, mu mën a dialoguer ak moom. Nit ku weex ki bu ko dugalee ci nit ku jaune ki rek day nekk kaso pour moom. Nga yóbbu ko ci nit ku weex ki mu natt ko. Kon da ngay gis ni nit ku ñuul kii xam-xam ba mu yore woon yépp, pour que munu man ko natt, il a fallu que nu indi ko ci nit ku jaune ki, nit ku jaune ki wëlbati ko ko waxaat ko ci beneen wax, tegal nu ko benn muy benn livre, nit ku weex ki soog koy mën a natt. Wala boog boo nga mën a taxaw ci taxawaayu nit ku ñuul, nit ku jaune, nit ku weex. Mais lu ni la nit ku ñuul kii ci Yàlla ba muy bind def ni xalaxal insaan min salsaalin ca Rahmaan, ni xalaxal insaan min nutfatin ca sóoratu insaan. Nga gis ni kon xalaxal insaan min salsaalin, salsaal la mu bind aadama, mu jàpp 181, nu bind nutfa muy ku ndox mi, mooy ku jigéen ki, muy 144, nu jël ñaar yi dugal ko ci Muhammad bi. Kon da ngay gis ni ci biir Muhammad bii mooy kaso bi, dañ ciy dugal 181, jugal ci 144. Mais di leen wax ni ci ni nu ko xamee ñun, salsaal mooy Adama 45, Hawa mooy 144 di bàqi di 15. Kon mais luy 181 noonu la mooy al alim. Kon fii la xam-xam bi ne ci ñu jëkk ña, ñu ñuul ñi nga xam ne ñoo ko jëkk a liggéey. Nu ne luy baax 144 nuy bàqi la permanence, mooy lii nga xam ni moom la ñu war a liggéey, c'est-à-dire xam-xam ba nit ñu ñuul ña jëkkoon a liggéey, nan lañ koy dëje ba dootu fi jóge mukk. Mooy dañuy boole kon diine ak xam-xam ci aadama. Kon lu ne mooy lan? Lu ne boo jëlee 181 bii, nga jël 144 bii, nga boole leen ci biir Muhammad bi, mu jox la 417, jox la xàq xadrihi. Kon dëgg gi nga xam ne mooy détermination bi ñu koy déterminer, ci dëgg lañ ko déterminer. Kooku mooy boo boolee salsaal ak nutfa, nga boole leen ci forme bii nga xam ne moom ngay nekke. À partir de ce moment là yow da ngay nekk la vérité de la détermination divine. Waaye boo jëlee aadama bii Jël Hawa bii nga dugal ko ci Aadama bi nga xam ne moom laa doon wax mooy conteneur bi. Kon nga jël 45 plus 15 plus 46, mu jox la 101, 106. Nun la luy 106? Mu nun la mooy nuun. Mais nuun nga ni mooy lan? Nun la gisal bi alxuraan di wàcc, bi Iqra wàccee, nuun a ci tegu. Kon Allah mooy xel, nuun mooy gardiennage bi. Moo tax moo nekk deuxième saar bi nga xam ne moo wàcc ci alxuraan. Nu ne la kon nuun mooy lan? Mooy hablullah, mooy buum gi nga xam ne Yàlla moom la def sunu digganteeg moom. Nu ne la buum googu nan lan koy mën a màndarga? Nu ne mooy malaayika. Kon nga gis ni kon malaaka it doo ko gis. Kon da ngay duggaat en ce moment là ci rawxaaniyatu bii nga xam ne moom ci nit ki ñuul ki moo ko man. Kon bu fekkee ni première génération bii nga xam ne mooy ñu njëkk ña, mu commencé Aadama ba ci Moussa, nu ne la comme ñoom ñooy ëwël, parce que ahad moo nekk ci kaw, bi mu ñëwee ci suuf nekk ëwël. Léegi man ngeen ma dégg. Nu ne la luy ëwël? Mu ne mooy jildun, mooy der. Kon da ngay gis ni ñoom ci der la ñu liggéey. Ci der bii ma leen doon wax ni ci la Yàlla dugal ingrédients yi nga xam ne mooy mën a tax nga xam, mooy mën a tax nga contenir, mooy mën a tax nga wëlbati ko denc. Ñoom ci la ñu liggéey, mooy 37 bi. Waaye ñoom ba nu demee ba nga xamee ni nu ngi koy paasante, mu ñëw ci deuxième génération bi, fii mooy aaxir. Mais nun la looluy aaxir moom nun la moo jàpp altis a neuf. Kon da ngay gis nu ngi ñëwaat ca la Yàlla wàcca départ ba, muy ku góor ki, muy 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kon nu xool ni kon nit ku ñuul ki ba muy liggéey, nu ne le noir a créé la communication organisée. Lu tax? Parce que bi nga xamee ni dem na liggéey ba yittee yëpp, mu xam ne daf ko war a jàllale, moom moo xalaat nan la ñuy jàllalee lu kenn mënu la gis, kenn mënu ko denc. Mu jëlaat ci système bii rek, kii mooy kaso bi, kon fii la ñuy denc mbir mi. Moo tax ñii nu ngi liggéeyee ci lettre abajad hawaza. Ba nu ko yóbboo ñoom ñii, bi nu liggéeyee ñoom itam ba matal, ba nu ñëwee ci ku weex ki, ku weex ki chiffre yi rek la jël, parce que moom day compter. Kon nga gis ni ñoom bi ñuy defar donc organisation kii bi ñuy def bëgg a fixer seen xam-xam ci wax, dañuy jëlaat wax ji màndargaal ko ci ñetti anam. Ñetti anam yi mooy lan? Mooy boo jëlee abajada bi, boo nee alif, boo ne kii mooy alif ci ni ñu koy déggante ñun, c'est-à-dire nit ñi bi nu wëlbatikee ni nii la ñuy màndargaale a. Waaye boo koy wax mooy dimension phonique, kii ni ñu koy bindale, kii ni ñu koy waxe, da nga naan alif. Ba nu ko waxee ba pare, dimension numérique bi nun la mooy ahad. Kon da ngay gis ni nin koy binde, nin koy waxe ak nin koy woññee, ñoom lii lañu teg, wëlbati ko ñëw dugal ko ci nit ku jaune ki. Mais biñ koy def, comme ñoom dañu ñuul, dañu dem ci dëkku ñu jaune ña, dañu jël benn portion nu dem ci ñu dëkku ñu jaune ña, ñu fay dem ay ati ati ati, ay junni junni junniy at, ba wax ja nga xam ni mooy wax ku ñuul ki transformé wu nekk ni wax ku jaune ki. Loolu la ñuy wax langue arabe. Donc ma ni la mutation du langage de l'expression africaine à l'arabe, ñoom loolu la ñu def. Mais kii bi ñu ko defee ba pare, ñu indi ko fii, le blanc qui devait recevoir l'héritage a anticipé sur l'écriture, parce que bi mu moom dafa waroon a xaar nu indil ko. Mais bi nu demee Yëpp yu gudd na guddaay boo xam ni bi nu de bi nit ñi ñuul ñu tëddee 4000 at à peu près, ci la Grec yi ñëwaat ci Afrique di laajte nan lan doon mandargaale son yi. Ban ko amee, ñoom ñu dem bind ko écriture, muy l'écriture grecque. Moo tax bi nga xamee ni organisation wu nit ku ñuul ki egsi na ci nit ku weex ki, nit ku weex ki chiffre bi rek la jël. Moo tax may wax ni le problème actuel est comment rétablir le savoir ancien en revivifiant la communication établie depuis la première génération. Mooy mag ñi, avant nu dem, dañu denc seen xam-xam, mais bi nu koy denc, dañu wut am pexe. Kon ma ni kon xanaa ku dundalaat pexe ma, wax ja nanu ko dence, nga mën a dundalaat xam-xam ba nga xam ni moom la ñu yore woon. Parce que loolu mooy problème bi. Problème bi mooy nan la ñuy def xam-xam bi nga xam ni nit ku ñuul ki à partir deram bii rek la ko dowale. Te der bi ma lay wax ni le moom laa def mu xong nii, moo wër nit ki. Der bii mu ñuul, mu ko ci tàggat di ko tàggat, nga gis ni ingrédients yi nga xam ne Yàlla ma ngi ko defoon ci deru nit ku ñuul ki, nu dem ba nu xam yépp ni léegi nan la ñuy def ba nga xam ni ñi génnoon te yooyu nu réer ci seen ci yoon wi, nan la ñuy def ba nu xam li nu xam. Kooku mooy kon li nga xam ni moom la nit ku ñuul ki doon arrangé. Mais bi mu koy arrangé, arrangé ko rek nii lay aw, parce que foofu fi mu la fi mu naan bu nu awee fii lay aw, mu bañ fa aw, day naax saay. Kon nan la doy def? Ma ni mag ñi ba nu bàyyi ba nu ko programme yi, dañu wut procédure de secours. Waaw, parce que ki nga xam ne warul juum, warul mën a teg benn rek dal xel nag ni Tijaan bu dee ajuma. Moo tax kon ñoom nan la ñu def? Ma ne la première génération a emprisonné d'abord et sauvegardé ensuite la communication organisée en deux temps. Benn bi mooy bind bi. Bind ba yëg ba nuy dem, dañu koo denc denc ba nga xam ne ba léegi nit ku ñuul ki gëmul ni abajada moom moo ko defar. Bi ci des mu bàyyi ko ci organisation nit, wut benn dëkk ni mu defaree écriture bi, mu defaree ko foofu it, mu màndargaa fi ay points yoo xam ni ñooñu ñooy dekkalawaat bu écriture bi saayee sax ñoo koy dekkalaat. Donc kon nii la ñu def écriture: dañu jël nin koy binde, nin koy waxe, nin koy woññee. Jël nit ku ñuul ki mooy taxaw taxawaaye nin koy binde, te ci nin koy binde, nin koy waxee ngi ci, nin koy woññee ngi ci. Jël ku jaune ki mooy nin koy waxe, jël nit ku weex ki mooy nin koy natte. Première génération bi, organisation nu del relais bi, benn relais bi nga xam ne moo war a dem, nu séparé waat ko. Yooyu yëpp pour bañ rek yëpp yi naax saay. Nu ne la jël lettre ak chiffre, ni ne la lettre bi mooy dem ca ku jaune ka, chiffre mooy dem ku ci weex ka. Lettre mooy indi diine, chiffre mooy indi science. Kon bu fekkee ni ñoom ba nuy tëdd di nelaw, jaune bi mooy départ liggéey ba sës jox weex ku weex ki, Ku weex ki bu demee ba sës rek, nit ku ñuul lay dellu si waat. Mais nit ku ñuul kiy dellu si waat mooy deuxième génération nit ku ñuul ki, parce que ñu jëkk ña dem nañu. Kon may wax ni kon la deuxième génération nit ñu ñuul ñi mooy ñun ñiy wax ak yéen. Fekk ñun ñu ngi tëdd di nelaw, te tant que nit ku weex ki bu parewul, bu paree, c'est-à-dire révolution wu suuf si du cosmique bu egsee ci moom mu jeexal, day jeexal, manu ci dara, parce que nit ku ñuul ki xamoon na loolu ba nga xamee ne bi mu egsee ci moom dafa passé yëpp yi. Kon nit ku weex ki it dafay jeexal, bu jeexalee nit ku ñuul ki mu bëgg mu bañ day yeewu. Kon may wax ni la deuxième génération des Noirs possède tous les éléments de résurrection. Li nu war a dundale yépp ñun yore nañ ko. Lu tax nu ne la diine naar yi bi ñu ko defaree ba pare dañu ko indil, tàggatal nu ko. Bi nu ko jàngalee fii nu toll, damay wax ni gëw ma ni am na dëkk boo xam ne ci àddina ëpp la nanu ñu wattu alxuraan, ëpp la nanu it ñu xam pexe ci biir alxuraan nu nuy pajeek nu nuy defe que Sénégal. Kon kii kay moom am soxlaatuñu ci naar bi. Mu des science bii. Science bii nu ne la tubaab bi bi nu jàngalee ba pare egsi nañu ci ñu ngeek juróom wala juróom benn université yoo xam ne nit ku weex jàngale wu fa.
Allo.
Kon allo. Kon.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def, sëriñ bi?
Alhamdulilah.
Waaye yéen ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Barkalla, émission bi de wax dëgg ñu ngi koy topp, am na solo de.
Waxal ca kaw ma dégg, ma xaw ko dégg nag parce que nopp yee neexul.
Émission bi am na solo, ñu ngi koy topp bu baax a baax.
Waaw.
Wax dëgg yàlla. Xam-xam bu am njëriñ ngay kii ngay partagé. Ila Taïba lañu woote. Sidi Bara lañ tudd. Dañ koy rafetlu rek di la wax ni ñu ngi koy bàyyi xel, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal ñu itam.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Donc kon nga gis ni ñun ñu ngekk diine ji, ñu ngekk xam-xam bi, mais science bi nga xam ne moom la ñu yore dan la ne dañuy nekk ci processus yu yeewu bala muy taxa taaju dëgg-dëgg. Recherche yi comme ni ko tubaab bi defe nu jéggi ko, il faut que nu duggaat ci bis bi bu baax. Or damay wax ni li ci ni nu natte ñun bi nuy tëral xam-xam bi ca nit ku ñuul ki préparé ci yont yàlla Ibrahima. Yont yàlla Ibrahima dañu jël ku ji nit ku ñuul ki dafa jël jigéenam jox ko mu am ci doom muy Ismaïla. Nu dowal booba yont yàlla Ibrahima ngi ci 86 ans. Nu dowal 13 at, Isaaxa juddu. Kon da ngay gis ni changement bi ci 13 at la am. Bi nuy excellent 2000, tubaab bi def ni àddina day tukki, nu dem dara amul. Nu dawal ba 2012, nu ne àddina day tukkiwaat, dara amul, muy 13 at. Kon jeexal na. Nu ne la bi nu jeexalee, bi tubaab bi jeexalee, ñu ñuy jël président bi nga xam ni moo gagné, moo nekk en fonction fi mu ne le 26 novembre, defe naa le 26 mars la Macky Sall yéeg. Nu war a libéré wu ñun Parce que xam-xam bi ñu egsi na, nu war a jël suñu destin en main. Kon ñun képp koo xam ne daf ñuy jël delloowaat nu ci tubaab bi rek, liggéeyoo li nga xam ne da nga ko war a liggéey, parce que ñoo moome. Bu nu bàyyee tubaab bi dañuy gérer rek, te lu ñuy gérer ci seen intérêt, te xam-xam bi nu yore matalewul, ñoom xam nañ ko.
Allo.
Allo, allo, nu ngi lay déglu. Donc kon nan la ñuy def ñun ba dekkal li nga xam ne moom la ñuy war a def? Kooku laay tëje émission bi, parce que en ce moment là dina wax yépp ba nga xam ne bu ma attaqué programme laayeen yi di ngeen ko mën a dégg. Yàlla dafay wax ci alxuraan ci affaire yi dekkal, mu ne kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan wa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaun. Waaye dama ne yéen nan ngeen mën a weddee ki nga xam ne moo leen bind, booba nekku leen, mu jóge fa dundal leen, rey leen, te daf leen di dundalaat. Kon da ngay gis ni dund am na, dee am na, dundaat dafay am. Muy correspondre ak la première génération, dañ ko dundal, rey ko, nu war ko dekkil. Kon nan lañ koy dekkile? Loolu mooy processus bi nga xam ne moom la ñu teg au Sénégal, ñetti tarixa yi di ko daw, ñetti tarixa yi koy dow. Donc dañuy commencé ci avant nu Ibrahima commencé, fa la laa yéen ba commencé ci moom laay ñëw, mooy sama prochaine émission. Mais en attendant, xool leen li yàllay wax fii. Daf ni kayfa takfuruuna billaahi, waaye nan ngeen mën a weddee yéen yàlla? Mu jox leen 934, jox leen saabitu li nga xam ne du bouger mukk. Kon li nga xam ne du bouger, liy dëgg ci dëgg ci àddina, li nga xam ne moom la yàlla bind, moom la nit ñiy weddi. Mu ne wa kuntum amwaatan wa ahyakum, wa kuntum amwaatan, dundu leen woon, nekku leen woon yéen. Boo jëlee nekku leen woon nga calculer ko, mu jox la 959, jox la ba sun muxsiitu. Ba sun mooy la mémoire, muxsiitu mi nga xam ne nu mu demee rek noonu la, du juum. Kon bu fekkee ni une mémoire équitable nga xam ne du juum mukk, lu mu wax noonu la wala lu mu def noonu la, kooku mooy ba nga xamee ni nekkogunu, mu dundal nu. Mais bi mu nu dundalee, xoolal boo jëlee kuntum amwaatan wa ahyaynaakum, mu jox la 1119, jox la zul jalaali wal ikram waahid. Waaye ki nga xam ne dafa mbubb taxaw ci jalaaliya bi ak ci tedd ngaam, ci teraangaam, moom rek, te kenn du ko jigéen, kenn du ko mottali, kooku mooy lii moom la wax fii. Kon mu des daf leen di rey, rey bi daf leen di rey jàpp 520, mu jox la 520, moo lay jox Fatiha. Kon da nga ubbi, moo lay ubbi. Nga jël yooyu comme mu jox la 98, jox la mooy preuve yi bu la dundalaatee. Wa ilayhi turjauna jox la 775, jox la tis atun. Nga gis ni kon tubaab ba moom la mu jël tis a bu amul am kii la tis atun bii nga xam ni par exemple ilayhi turjauna bii la nu yàllay proposé, te bii la mooy xam-xam bi nga xam ne nit ku ñuul ki moom la yore. May wax sama mbokk yi ni leen li nu bokk ñun ñëpp nu koy waxtaane, nu di wax ni yàlla buy defar dara am na fu muy commencé. Bu nu nekkee ci kii naan commencé nu naan lu tax kii, lu tax kii, yàlla moo xam mooy commencé fii, eggale awe ko fële, eggale fële. Nit ki du ci dara. Nit ki mu ngi mel ni moom bu juddoo rek choisirul ndeyam, choisirul baayam, choisirul fu mu dëkk, Choisirul couleur am, choisirul ni mu mel. Noonu la yet programme bi nuy wax ci alxuraan mel. Kon bu nuy wax di commencer maintenant ci groupement yi nga xam ne moo nekk au Sénégal, na nit ñi génne seen xalaat ci lu tax mu def nii wala mu lu tax mu commencé fii. Fa mu commencé ci alxuraan la ñuy commencé ba keroog nuy muy egg. Nit ki nag lu ko neex mu xalaat wax, waaye li wóor te wóor Yàlla moom, góor gu baax daana ko wax, muy góor gi Ibou Sakho, daf daan wax ni boo amee fulla ba ne damay def lu la neex, Yàlla am fullay boppam moom itam ba dem yóbbu la fu ko neex. Kon laa yéen yi, yéen ci yéen laa jëm, mais dama leen di wax ni nit ki nga xam ne moom la Yàlla togg jëf, te la mu na mu binde kii raam, la binde kii manul, la binde gumba gi, la gumba lafañ bi, moom la binde képp kuy dund. Li mu ko togg jëf, ni ngay dunde, li ngay lekk, ni ngay nelawe, yépp noo ko bokk benn. War nanu bu nu wëlbatikoo di waxtaan ci nan la ñuy defaatee ba àndandoo ji kii nuy bay bañ a seppi, parce que bu seppi amee rek musiba am. Kon xam naa ni sax yéen a ngi may déglu, xam naa ni sax yéen a ngi préparé, waaye bañ leen a décevoir rek moo tax may indi complément yii. Bu soobee rabbi incha allah, ku déglu di nga dégg, parce que alxuraan ak fi du jeex, te alxuraan rek laay wax ci yéen. La nit ñay wax nag seen affaire la, moo ko nag muy ci laayeen bi, muy ci tijaan bi, muy ci murit bi, ak beneen kuréel bu ñu am. Li alxuraan di wax laay wax. Léegi li ci des nag, bu la neexee nga xalaat lu la neex wala nga jàpp lu la neex. Foofu laa yem ak yéen, di leen jox do ba àllarba ci kii bi may waxtaan nag. Léegi dëkk sama tànk ci tarixa yi nga xam ne dañu war a àndandoo kuréel ñu liggéey Sénégal. Nan lañ koy liggéeyee, ku ci nekk nan la toggee jëf, lan fan la commencé ak fan lay yem. Bu soobee rabbi samawaati, foofu la ñuy yem ak yéen. Allahumma salli ala sayyiduna muhammadin wa sallim. Kon xanaa def ko coupé bu yàgg.